Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci aljuma ji yem ak 19 ci weeru ut, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, tontu ga l'armée sénégalaise gi baaxee njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ci kàddu ya mu yëkkati woon niki démb jëmale ci ñoom. Daañu leen dikkal ci décision ga ex capitaine Seydina Oumar Touré jël gannaaw ba mu dee waaj dugg ci langue politique gi. Danañu leen faram-fàcceel ci digg xibaar yi yoon wa Pape Mamadou Seck xamal l'enquêteur yi ni rek fa la jaax ba muy rëcci. Leeral ya directeur u Dantec gi andi ci waaja ñuy wax ni rek ba ñu doon ko évacuer la génn àddina, daañu ci delsi ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ex capitaine Seydina Oumar Touré mooy xamle ni moom ak ay ñoñam dañu jël ndogalu teg benn plan d'action ba si ñëw ngir jàpp ci assainissement politique gu réew mi. Dana jël kàddu ci benn télé ngir gën caa yaatal, waaye itam andi ay leeral ci googule engagement. Ci bataaxal ga mu fësal nag, xamle na ci ni rek bésu 17 ci weeru juin la ñu ko radié woon ci cadre yu gendarmerie sénégalaise ci lu jaaxul yoon, te kenn umpalewul ne rek ci recours ya ko législation gi may dong la doon jaar ngir ñaxtu ko. Bokk na it ca la nga xam ne àdduna ca contrat ga mu signé ak meeru Ndakaaru gi 19 ci weeru avril atum 2021, mu def ko conseiller technique, dénk ko sécurité urbaine, ka mu fa wutu newoon fa rek atum 2012 ba ndëga ni. Ca ëllëg sa, ministre des collectivités locales xamal ñëpp ni du jot salaire bu ko meeru Ndakaaru gi fayul ci poosam. 5 weer a ngi nag nguurug Sénégal gi fayu leen. Moom nag sénégalais la, liggéeyal réew mi 9 at, mosuñu ko àtte, tribunal mosu ko teg daan. Loolu war a rek muy laaj ana lan moo waxal lu ni mel. Kuréel gay xeex ak yelleefu Adji Raby Sarr daal dina ñuy jóg gannaaw ba Ousmane Sonko biralee candidature am. Françoise Hélène Gaye ma jiite collectif ba nee na la Sonko déclaré candidature am da ko bett lool. Laaj ga mu ca toftal moo di naka la ab citoyen di nekkee sous contrôle judiciaire, waroon nekk sous mandat de dépôt, ñu bàyyi ko mu libre di jalgati règle éthique yu sunu ay institution, dem ba doon sénégalais bi njëkk a déclaré candidature am. Françoise di wéyal naan ci waxtu yooyu Adji Raby Sarr newul ci jàmm ndax tëkku yu bare ya ko ay ndawi Ousmane Sonko di def. Li ëpp solo tey moo di ñu amal procès wu Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Ci xibaar yi ñu mujjee am nag ci googule dossier, déglu woon nañu kenn ci masseuse ya ñu ta tuddoon kii di Ousmane Sonko nag, juge bi ba tey dégloo gu ko. Njëgu soble gi na mu yéegee dafa jurub njàkkare ca dëkk bu sell ba di Touba. Saagu soble importé bu 25 kilogrammes ngay jar 1400, dem na ba 10 000 ni ko sunu naataango yu RFM di xamle. Loolu moo jëlee njëgu détail gi 300 yóbbu kilo bi 400. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum commerce waxoon nañu ni nag dana janook taskatu xibaar yi lu yàggul dara ngir andi ay leeral ci lu ni mel. Issa Fall ab marchand ambulant la ca plage Ngor la ñu ko fekk ci benn cabane muy ànd ak corom wi sant pen nga xam ne rek xel mi neexul. Démb la ñu doon ko àtte ca chambre criminelle bu Ndakaaru ñeel détournement de mineur, viol ak pédophilie. Ci kanam àttekat bi nag mu ni croisement Cambérène la xamante xale bi bésu 14 ci weeru février atum 2020, mu bëggoon dem kër turandoom ca cité Soprim. Bés ba ñu koy jàpp ci la ko invité plage Ngor. Ña ngi fa dem ay boori 15 heures, ay policiers yu civilu ñoo leen fa fekk bi ñu sangoo ba noppi, te booboo di ñetteelu yoon bi ñuy gisante. Xamuloon ni nag mineur la ndax xale bu jigéen ba moo ko sut te daf ni ko woon rek 2002 la juddu waaye am na doom. Xale ba nag nee na Issa xamuloon ni xelam neexul, xamuloon itam ne day doxantoog ëmb. Pape Mamadou Seck delsi na si anam yamu rëccee woon. Reconstitution des faits ga nga am guddik 17 jàpp 18 ci weer wi. Def na 3 waxtu. Membre force spéciale ga bokk na ca ña ko wëroon. Enquêteur yu sûreté urbaine garde ya fa newoon ba muy daw ak ay avocat wam. Maître Khoureychi Ba ci page Facebook am la fësalee ay mbind di wax ni yëf yi ay doxantu la tàmbalee ca biir l'hôpital ga. Dem nañu nag ba pharmacie ba dox diggante chancellerie bu Royaume-Uni ak morgue bu l'hôpitalu Ndakaaru. Pape Mamadou Seck nee na yoon woowu la Jëloon na guddi 9 jàpp 10 fan ci weeru juillet. Nee na bés googu dafa dox ba marché Sandaga, jël taxi jaar këram ca Géejawaay laata moo dem làqatu ji rek Daaru Karim. 15 fan ci kanam la ñu ko teg loxo. Maître Khoureychi Ba di xam le ni rek Pape Mamadou Seck da doon wane ay signe nit ku sonn ci yoonu Dantec Sandaga bi. Ñu delluwaat rek ba infirmerie wu pavillon spécial. Ba mu delloo la Dantec, l'enquêteur yi dégluwaat nañu rek garde ya. Ab gune gu góor guddi wuyoo ci turu Moussa Sarr, toll ci 17 at, la foudre bi faat niki démb ca Moulema ci commune bu Mbadakhoune, féete ci département wu Guinguinéo. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi sunu ay naataango, kawteef gaa nga am ay boori 18 heures ci benn jongante football. Nijaayam Adama Sarr di xam ne ni Moussa Sarr da doon seetaan football ca Mbulem, taw ba tàmbali, fekk ña nga woon ca terrain ba, ma nga doon jàngee nag seen Mbadakhoune. Baayam Saliou Sarr moo di chef de village ba. Ngir bañ kawteef gu ni mel nag amati fa, ña ngay laaj ay paratonnerre, ndax nee nañu ay citoyen lañu ne ñëpp, ba tax na rek na leen autorités yi sampal ay paratonnerre. Amadou Ly, directeur général Akilee, mbirum contrat wu daanaka 200 milliards ga doxoon diggante entreprise am ak Sénélec, ci la ko nit ñi xamee woon. Jël na nag ndogalu xuus jëm ci wàllu politique. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos mi ñu jox xibaar wi, Amadou Ly dafay lancer parti politique am gaaw gi di ñëw ca Kër Massar. Journal bi xam ne ni rek dana ci ànd ak ñu engagé wu, joxewuñu nag turu parti bi. Ëllëg ci gaaw gi daal la ñu joxante ndaje. Directeur l'hôpitalu Dantec gi mooy àddu ci décès ba ñuy wax, di xam ne ni rek kenn ñàkkul bakkanam ci évacuation ba way laa lu ni mel. Waa ji def na ay fan foofa door di génn àddina. Alxemisu démb gi ci suba gi sax am na keneen ku génn àddina ca Institut Curie. Nee na bëgguloon wax feebaram, waaye nag waa ji cancer la amee woon. Ba ñuy déménager, benn décès amu fa. Babacar Thiandoum di wéyal naan loolu la ñëpp doon xaar, waaye nag sunu borom musal na leen si. Malade ba nag ma nga génnee àddina centre soins palliatifs bu Colobane. Ña ngi ko jagleel malade yi waaja wuy ji seen borom te bëgguñu ko rek mu fekk leen seen kër yi. Directeur bi nee na xibaar ya ñu ca joxe du benn dëgg. Yenn say nag dañuy wax malade yi ñu hospitalisé ñu toog seen kër ngir bu ñuy génn àddina mu fekk leen seen njaboot, waaye daal famille bi ñooy proposé yenn saay beneen site d'hospitalisation, te comme Colobane rek am nañu fay agent wu cancérologie ñu di fa liggéey, foofu nag la ñu leen di yebal. Dossier ba ak lépp a ngi fa. Gëjoon nañu ko gis lool moom Alima Ndione, animatrice ca Sen TV. Xibaar wu neex lool nag la del seek ñun, ndax ni ko sunu ay naataango di xamle, Alima daal dinay am doom bu góor altine gi weesu. Dakar Buzz di ko ndokkale, di bokk ak moom bànneex bi te di ko ñaanal mu dund te am ndey ak baay. Non à la spoliation foncière de l'université Iba Der Thiam par le maire de Thiès, docteur Babacar Diop. Bëggatul université gi sa Thiès, moo di bataaxal ba ko coordination des syndicats sànni ak conférence des présidents des amicales d'étudiants. Ci ab communiqué gu ay syndicalistes enseignants waki étudiants signé, dañu ca xamle ni rek meeru Thiès ga ñu fi teg lu yàggul dara moo teg bëtam patrimoine foncier wu ci université Iba Der Thiam bu Thiès gi. La mu bëgg nangu bâtiment ya ñu dippee auberge des jeunes ak auditorium. Yëf ya siiw ba ñu ko falee ba ca ëllëg sa, xëy na mu bañ a am problème ak ñoom, ci la bàyyee ba ci seen vacances yi ñu am mu daal di def la ko saf. Mu di lu ñu xaaruloon ci moom, bett leen lool la def ndax jàppale wu leen. Coordination ba nee na danañu def seen kéem kàttan ngir sàmm patrimoine foncier googu, tey woo autorité yépp ngir ñu dugal ci seen loxo. Sa ñaaxeen foofe ca diwaanu Kaffrine, ñaari bus ñoo fa daje ci anam bu metti lool ba ñeenti nit ñàkk ca seen bakkan. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, kawteef gaa nga wundoo ci benn camion gu panne gu ñu gaare woon rek ci kaw tali bi. Daañu ci del seek yéen ci xibaar mu gënee yaatu. Ci fajar gi la ko presse bi yëgle woon, fi mu ne nii nag leer na nañ ñi. L'armée sénégalaise gi fësal nañu ab communiqué di tontu Ousmane Sonko ci kàddu ya mu yëkkati démb teg ko ci ndoddi militaire ya ñu yóbbu woon Mali. Njiital kuréelu Pastef gi dafa ne woon sénégalais bi dafa yóbbu woon militaire ya ca Mali ndax la ko ko France santoon. Waaye nag jamono ji Sénégal engagé tul ca la xew Mali ba nga xamee ni troupe française yi jógee nañu fa. DIRPA nag teggi nañu tuuma yooyee ci seen communiqué ba, nee nañu Sénégal désengagé wul ci Mali ba si ñu génn dong la ñu tàmbali opération normale de rotation ngir di remplacer nombre par nombre troupe ya sunu réew mi engagé woon ci mbirum Mali atum 2013 te njëlbeeni crise ba ba ndëga ni. Nee nañu it fi mu ne nii Sénégal am na 1300 militaires, góor ak jigéen, ay gendarme ak policier ci MINUSMA gi. Loolee di firnde ni sunu réew mi di ñaareeli contributeur ginnaaw Tchad. Ousmane Sonko nag ba muy def déclaration de candidature am ci élection présidentielle 2024 gi la addu woon ci loolee, doon encouragé président Assimi, ndax nee na ña ko bëggoon toroxal ñoo mujjee dem Bamako di fa lekk foño wara rek mu doon ko ñaax ngir mu gën a jege askanam, ndax nee na règle boobu doo nga am ci politique. Xabaaxu tiis lool moo fi wàcc ñel génnu pàddina Bamba Amar. Moom nag doom la ci Ahmed Amar ma fi bawoo woon na 3 at ci ginnaaw. Ahmed Amar ab homme d'affaires la woon, milliardaire, ñu ràññee woon ko lool fi ci Sénégal. Askan wi dippee woon ko Ni ab jàmbaar te njax la foon lool, waaye itam nee nañu ko fonkoon na liggéeyam la. Tey doomam ju góor ji di Bamba fekk dina ko mu metti lool. Si page am sax moom Bamba nataalu ko ñaax la ca mujjee fësal, doon ñaan sunu borom may ñu mujj gu rafet. Dakar Buzz di bokk naqar wi ak famille Amar, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. 20 fan ci weeru novembre la Coupe du monde bi tàmbali ca Qatar. Ñeel rek retransmission wu jongante googu nag fi ci réew mi, boo moy tuulee RTS ak E-Media daañu ci defante bu baax a baax. Ni ki démb RTS dafa fësalub communiqué ngir xamle ni am na droit ngir jàllale Coupe du monde gi gannaaw ba ci nguurug Sénégal gi jàppee. E-Media nag xamle na ci sitam ne RTS da leen di jéem a dribbler. Ñoom nag yor nañu seen contrat gu dëgër, ay semaine a ngi ñu am droit de diffusion en exclusivité bi fii ci réew mi. Ci seen partenaire gi di New World TV LTD la ñu amee droit yi. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës baltine, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.